Rahimahullahu taala. Sunu jotaay bi ñu génn, ñu ngi taxawoon ci alchartu thani min shuruti sixati sola, ñaareelu chart bi ci chart yi nga xamante ni day tax julli wér. Tey bi iznillahi taala ñu war a tàmbaleeg yéen ci alchartu thalith, mooy ñetteelu chart bi nga xamante ni day tax julli wér. Qaala almusannif rahimahu llahu taala: الثالث، الشرط الثالث التمييز، وضده الصغر، وحده 7 سنين، ثم يؤمر بالصلاة لقوله صلى الله عليه وسلم: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. المصنف رحمه الله تعالى من الشرط الثالث، ñetteelu charte bi mooy at-tamyiizu. At-tamyiiz mooy ràññee, ràññee. Wa didduhu, safaanam mooy as-sigaru, mooy ku tuuti ba ràññewul. At-tamyiiz nag dañuy wax ni marxala umuriya min umri al-insaan, wa yuusafu bihi as-sagiiru, wa yuusafu bihi as-sagiiru ida balaga 7 sinin. Tamyiz benn étape la ci dundu nit ki, dañ koy melal xale bi su fekkee am na 7 at. Melal googu nag, alaama bi dañuy wax ne alaama sharciya la. Hadihi al alaama alaamatun sharciya, mandarga bi sharia moo ko teg ni bu fa xale bi yeggee ràññee na. Xadis bi mi ngi ñëw sunu kanam insha Allah, te mooy li musannif bi wax rahimahullahu taala: wa xadduhu 7 sinin, wa xadduhu 7 sinin. Xale bi fi ñu xamee ni ràññee na mooy mu am 7 at. Mais alaama bi alaama sharciya la, ndax xadis bi mi ngi ñëw suñ kanam. Am beneen alaama boo xamante ni màndarga la bu ñuy xamee ni xale bi ràññee na te du am 7 at. Ràññ màndarga boobu, yenn ci borom xam-xam dañuy wax ne alaama qadariya la, alaama qadariya, te mooy maarifatu sagiri maa yadurruhu wa maa yanfauhu wa fahmuhu alxitaaba wa radduhu aljawaab. Mooy xale bi bu fekkee xam na li koy lor, xam li koy jëriñ, waaye di comprendre soo waxee ak moom mu tontu la, kooku dañuy wax ràññee. Wa hadihi al alaama alaama qadariya, kooku ràññee na. Su xale bi yeggee foofu nag, mu ne summa yu'maru bis sola. Xale bi bu yeggee foofu dañ koy digal mu julli. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallama: muru abnaakum lis-sola li sab'in. Digal leen xale yi, digal leen seen doom yi buñ amee 7 at ci ñuy julli. Al amru huna lil wujub la aw lil istihbaab? Ndigal li rot ci xadiis bi, muru abnaakum, foofu dañuy wax ni dafa war. Mais kan la war? Ala waliyi sabiyi.
Waajuru xale bi dafa war ci kawam mu digal xale bi mu julli. Dafa war ci moom mu digal xale bi mu julli. Falaw tarakahu la kaana aathiman. Su bàyyee tere digal xale bi muy julli, boobaa day am bàkkaar. Hada waajib, dafa war ci kawam mu digal leen ñu julli buñ amee 7 at. Amma al waladu fala yasam. Xale bi bu amee 7 at, bu julliwul doo am bàkkaar. Limaada? Li adami al bulugh, am yeggagul fi mu amee bàkkaar. Amma waajur wi dafa war ci kawam bu yeggee foofu mu digal ko mu julli. Su bàyyee ndigal loolu dafay am lan? Dafay am bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu teg ca ni wadribuhum alayha li ashrin, wadribuhum alayha li ashrin. Bu ñu demee nag ba am 10 at, foofu ndigal li day gën a feddliku. Boobaa ndigal li day gën a feddliku, ndax day dem ba yegg ci lan? Ab darbu, mooy dóor, waaye dóor boo xamante ni nag du gaañ. As-sabiyu wal mar'a, xale ak jigéen, bu leen di dóor ci di leen yar, kenn du leen gaañ. Di dóor dóor boo xamante ni du leen gaañ ngir yar leen. Kon su amee 10 at, ndigal li dafay gën a feddliku, ndax day yegg ci ab darbu. Bu fekkee dafa dem ba lànk ba ñu julli ci étape boobu, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nee na nan leen dóor ci ñuy julli. Mu teg ca ni wa farriqu baynahum fi lmadaaji, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Buñ demee nag ba am 10 at nag, na ngeen leen teqale ci tëruwaay yi, bu ñu bokk ci benn tëruwaay fu ñuy tëdd. Nañ leen teqale, góor ñi tëdd fële, jigéen ñi tëdd fii. Dañuy wax sax bu fekkee mën nañ leen a teqale sax ci lu dul benn nelawaay moo gën. Yaani koo xamante ni Yàlla ibbil na ko mu am kër gu yaa, am ay dëkkuwaay yu bari ci biir, maanaam ay néeg yu bari ci biir. Wa farriquhum, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Foofu li gën mooy góor ñi tëdd ci am néeg, jigéen ñi tëdd ci néeg. Amma nag bu fekkee jullit bi loxoom jotul ginnaawam, amut loolu, boobaa na def aqallu shay, mooy teqal leen ci tëruwaay, góor ñi tëdd ne, jigéen ñi tëdd nii, rawatina ci jamono ji ñuy dund, jamono ji nga xamante ni fitna dafa tasaaroo. Kon xadiis bi la muallifu al muallifu boobu rahimahullahu taala tegtaloo ni xale bi bu amee 7 at ràññee na, ràññee na. Foofu bu jullee, julli gi dafay wér. Waaye bu julliwul, est-ce que dara dina ko ci fekk? Laa yasam, maanaam du am bàkkaar. Amma alwaalid, su fekkee dafa bàyyi digal doomam mu julli, boobaa lan moo ko ci fekk? Boobaa yasam, dafay am bàkkaar. Limaada? Alxadis yenn sax dani muru wa hada amr, lii ndigal la, digal leen seen doomi bu ñu amee 7 at ñuy julli. Wal xadiisu saxiix, axrajahu Ahmad wa Abu Daawud min xadiisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Qaala rahimahullah: alshartu arrabi rafcu alxadasi, wa huwa alwuduu almacruufu wa mujibuhu alxadasu. Almusannif rahimahullahu taala mu ne alshartu arrabi, ñeenteelu chart bi ci chart julli mooy raful xadasi, Raful xadasi mooy yëkkati toj-toj. Alxadasu, fuqahaa yi dañuy wax ni wasfun yaquumu bilbadani yamnau min alsalaati wa naxwiha mimma tushtaratu lahu altahaaratu. Alxadas dañuy wax ni melo la boo xamante ni day taqoog yaramu doomu aadama, di ko tee mu julli wala muy def lépp loo xamante ni dañ caa sartal laab balaa nga ko def. Te melo boobu di taqoog doomu aadama nag nekkul shay xissi, nekkul lu ñuy làmb di ko daj. Amma shay maanawi la, kenn du ko làmb di ko daj, mais taqoo nag doomu aadama bi su ko gaaree rek dañ naan diw muhdis, fulaan de dafa tojle. Tojle boobu ko dal nag, balaa def lenn loo xamante ni dañ caa sartal laab, dafa dem war a dem mu yëkkati toj-toj boobu, mooy raful xadas, yëkkati ko. Mafhum? Wa huwa nawaan, alxadasu nawaan, toj-toj ñaar fa mun tuddee alxadasu al asgaru. Alxadasu al asgaru mooy toj bu ndaw. Wa huwa ma awjaba wuduan, wa huwa ma awjaba wuduan. Toj-toj bu ndaw mooy loo xamante ni dafay waral njàpp. Bu gaaree muskallaf bi, day waral ci kawam mu dem jàpp jiwaat. Wa huwa shaa'iu almuntashiru, wa lida iqtasara almusannifu bi dikri raafi'ihi, fa qaala: wa huwa alwuduu almaaruufu. Xades bi moo nekk li tasaaroo, mooy maanaam bu ñu waxee alxadasu, fi xel yi di dem mooy alxadasu al asgar. Bu ñu nee toj rek, xel yi fi muy njëkk a dem mooy toj bu ndaw. Looloo tax almusannifu rahimahullahu taala doyloo tudd ko ci wax ji mu wax wa huwa, ay xadas boobu mooy alwuduu almaaruf, mooy njàpp li ñu xam, njàpp li ñu xam, ay njàpp li nga xamante ni mooy arrafiu al asli. Njàpp mooy arrafi al asli, mooy liy yëkkati toj ci cosaan, mooy njàpp. Wa tayammumu badalun lahu, at tayammum badalun lil wudu. Mais bu ñu waxee yëkkati toj bu ndaw rek, la cay cosaan mooy lan? Al wudu, mooy njàpp. Amma tayammum moom remplaçant la. Fekk sa waay mi ngi fi, moom day jël place am, mooy al wudu. Su demee nag ba fàddu nekku fi, soit ñàkkum ndox moo tax, wala boog ndox mi ngi fi waaye nit ki lott na ci jëfandikoo ko, ñu ni ko jële remplaçant bi. Moo tax mu ni wa huwa al wuduu al maaruufu, mooy njàpp li ñu xam. Al musannif rahimahullahu taala bu defoon ni ñeneen ñi def, yeneen fuqahaa yi ci seen téere yi, ñoom dañuy wax lu ñuy wax at tahaaratu min al xadas. Ñoom charte bi bu ñëwee ba yegg si fi, dañuy wax at tahaaratu min al xadas, laab ci xadas, laab ci toj. Boobaa day dugal an naw al awal wa thani, maanaam day dugal al xadasu al asgar wal xadas al akbar. Mais li ma wax léegi, al musannifu rahimahullahu taala, li tax mu doyloo boog tudd al xadasu al asgar, huwa shaa'i, mooy li tasaaroo, te bu ñu waxee al xadas rek xel yi fa lay dem, xel yi fa lay dem. Kon loolu mooy an naw al awal. Amma an naw al thani mooy al xadasu al akbaru, al xadasu al akbaru wa huwa ma awjaba xuslan, wa huwa ma awjaba xuslan. Ñaareelu xaaj bi mooy toj bu mag. Toj bu mag Toj bu mag mooy liy waral sangu, liy waral sangu. Ci misaal, ku jaxasoog soxnaam, jaxasoo nga ak sa soxna, maanaam sa pëy tàbbi na ci pëyam, sawa ak moo xam génne nga dara wala génne woo dara, foofu tojle nga. Mais hada al xadath yusamma bi xadath yeesh al akbar, toj bu mag la, nekkatul toj bu ndaw. Toj bu ndaw moom li koy waral xam ngeen ko, mooy ngelawal ak ñoom seen dem ginnaaw kër ak yeneen yi nga xamante ni da koy waral. Kon alxadathul akbar mooy ma awjaba xuslan, mooy li nga xamante ni day waral sangu. Wa mujibuhu alxadathu, wa mujibuhu ay sababu ijaabihi alxadathu, li koy waral moom njàpp ci boppam, li koy waral mooy lan? Alxadas, mooy bu nit tojlee faa mu dem jàpp ji. Nit bu amoon jàpp, jullit bi boog bu amoon jàpp, su amoon jàpp tojle, li ko war mooy mu dem, li ko war mooy mu dem jàpp jiwaat. Ndax tojle boobu day waral lan? Day waral njàpp. Moo tax mujibuhu alxadasu, lii waral njàpp mooy toj. Mais toj bu lan? Toj bu lan mooy waral njàpp? Al asxar, toj bu ndaw. Idan fala budda min raf'i alxadasi bil ma inda wujudihi, mooy mënta ñàkk su nit ki tojlee mu yëkkati toj boobu bil ma, ci ndox, su fekkee am na ko. Waaw, su fekkee am na ko. Awi tayammum inda adamil ma, su fekkee amul ndox mu tiim. Awil ajzi an, bu fekkee tamit lott na ci jëfandikoo ndox mi mu tiim. Mais feek ndox mi ngi fi ne nga mën a jëfandikoo ndox moomu, da ngay toj boobu da nga koy yëkkatee ndox. Su fekkee ndox mi ngi fi nga mën a jëfandikoo ndox mi, yëkkati toj boobu nga bàyyi fi dem tiim, est-ce que laab boobu dina compter? Déedéet. Balaa ngay dem ci albadal mooy tiim, dafay fekk ñaari moo fi ne. Ndox mi ngi fi mais mënoo koo jëfandikoo ndax dangaa feebar wala yu demee ni ki noonu, wala boo ndox nekku fi, amoo ndox, boobaa nañu doog la xaala ni la demal ci attayammum. Kon nit ki su fekkee dafa am toj-toj te yëkkatiwu ko, su jullee julleem du baax, ndax at-tahaaratu min al-xadas, laab ci toj, loolu shartun min shuruti as-salaa. Moo tax ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ni laa tuqbalu salaatun bi gayri tuhuur, laa tuqbalu salaatun bi gayri tuhuur. Du ñu nangu julli goo xamante ni amut laab, du ñu nangu julli goo xamante ni amut laab. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallama wala yaqbalu allahu salaata ahadikum ida ahdatha xatta yatawaddaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nee na Yàlla du nangu julli kenn ci yéen ida ahdatha, mooy su tojlee, su tojlee, xatta yatawaddaa, ba baa muy jàpp. Kon nit ku fekkee dafa tojle mu julli, Yàlla subhanahu wa taala du nangu julleem googu, ndax daa manqué benn charte, te mooy laab balaa ngay julli. Mafhum? Léegi moom al muallif rahimahullahu taala mu ñëw ci shurutul wudui. Waxoon naa leen ci njëlbeenu jotaay bi ne al muallifu rahimahullahu taala bu ñëwee ba ci achartu rabi min shuruti sixati salaa dafay pause. Bu ñëwee ba ci ñeenteelu charte bi ci charte julli, te mooy yëkkati toj-toj, dafay taxaw, Day taxaw ci shurut yooyu, ñëw ci yeneen shurut. Shurut yi ñu bëgg a ñëw nii dafa am relation ak ñeenteelu charte bi ci charte julli, te mooy lan? At tahaaratu min al xadas, mooy laab ci toj, mooy jàpp bi ñu doon wax léegi. Léegi foofu mu profitoo fa tuddal la charte yi nga xamante ni mënta ñàkk ci njàpp pour mu wér, balaa moo dellusiwaat ci shurut yi nekkoon, mooy shurutu sixati sola. Fahimtum? Tayib. Qaala rahimahu llahu taala: wa shurutuhu, ay shurutu lwudui, wa shurutuhu ay shurutu lwudui asharatun. Mu ni lii di charte laab te mooy njàpp, mu ni asharatun, 10 la, 10 charte la. Bi ci njëkk mu ni al islaamu wal aqlu wal tamyiizu wal niyatu wa istisxaabu xukmiha bi an laa yanwiya qat'aha xatta tatimma altahaaratu wa inqitaacu muujibin wa istinjaaun aw istijmaarun qablahu wa tuhuuriyatu maa'in wa ibaaxatuhu wa izaalatu maa yamnacu wusuulahu ila albasharati wa duxuulu waqtin ala man xadathuhu daa'imun li fardihi. Almuallif rahimahu llahu taala léegi mu ñëw ak ñun ci kon ci shurutul wudu, charti njàpp. Alwudu nag lugatan dañuy wax ni mushtaqun min alwadaati wa hiya alxusn wa nadaafa. Alwudu ñu ngi ko jëlee ci alwadaatu, te mooy lu taaru, lu set. Wa shar'an allugatu alwudu shar'an mooy isticmaalu almaai fi al a'daai al arbaati wa hiya alwajhu walyadaani walrasu walrijlaani ala sifatin maxsuusatin fi lshar ala wajhi taabudi lillahi taala. Alwudu buñ ko waxee shar'an, njàpp buñ ko waxee ci islaam mooy lan? Mooy isticmaalul ma fi l a'daa al arbaa, mooy nga jëfandikoo ndox ci ñeenti cër yi, mooy ci saxar kanam ak sa ñaari loxo ak sa bopp ak say tànk, waaye ala sifatin maxsuusa, ci melokaan buñ ko jagleel. Du nu la neex ngay jëfandikoo ndox ci cër yooyu. Maanaam ashar moo naan la jëfandikoo ko nii, moo la tënk. Waaye nag loolu yaa ngi koy def ala wajhi taabud, jublu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Charte yooyu bi ci njëkk mooy al islaamu wal aqlu wa tamyiizu. Hadihi shurut althalatha marra maana fi shuruti sixati salaa. Ñetti charte yooyu romb naa ci bi ñuy wax ci shurut sixati salaa. Wa hiya shurutu sixatin li jamii al ibadat. Ñetti charte yooyu charte la ci mbooleem jaamu Yàlla yi pour ñu wér, mooy al islaamu wal aqlu wa tamyiz, illa tamyiz fi lxajj, illa tamyiz fi lxajj, ba mu des at tamyiz fi lxajj, parce que as-sabi, xale bi, mën naa aj aj wér, mën naa aj aj wér, foofu kenn du sartanteel ak tamyiz. Li xadiisi Ibni Abbas radiallahu anhuma inda Muslim, Mooy ndaw sa yëkkati woon gone ga ni yonente Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam: ali haada xajjun? Ndax kii nii am na aj? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: naam, wala ki ajr, am na aj, yow tamit am nga tiyaab. Waaye bu demee ba majeur, bu demee ba majeur, faridatul xaj du ko wàcc. Yaani hada al xaj day nekk lan ci jamono jooju bi muy nekk as-sabi, day nekk naafila. Amma nag bu demee ba bañ togg ko jëf ba majeur, booba faridatul xaj day tege ci kawam, su ko mënee day dem mu aji ji. Moo tax ak tamyiz, ràññee, kenn du ko sartanteel ci alxaj. Kon ñetti charte yi te mooy al islaamu wal aqlu wa tamyizu romb na ci sunu jotaay bi weesu. Ñeenteelu charte bi kon ci charti njàpp wala laab mooy an niyatu. Moo tax mu ni wan niyatu ay inda wuduihi yanwi bi qalbihi rafa alxadasi wala yatalaffadu bihi. Mooy jamono ji muy bëgg a jàpp, dafay yéene ci xolam yëkkati toj-toj bi ko gaar, da koy fas ci xolam pour yëkkati ko, waaye du ko wax. Maanaam kenn du jàpp toog ci jàppukaayam naan bismillahi nawaytu an atawaddaa li salaati kada wa kada, comme ni ko ñenn ñi defe, fas yéene naa jàpp jullil waxtu sàngam nangam ak nangam. Hadi bidaa. Waaw, maanaam loolu ci bidaa lay dugg, parce que tuxalewuñ fenn ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ni bu daan jàpp da ko daan wax ci làmmiñam. Wa kadalika fi jamii al ibadat yanwi bi qalbihi, maanaam ci mboolem jaamu Yàlla yi dafay yéene ci xolam, wala yatalaffadu bi lisaanihi, du ko wax ci làmmiñam, illa fi lxajji wal umra, ba mu des ci alxaj, aj ak umra. Falahu an yatalafada bima nawaahu, foofu may nañ ko mu wax li mu yéene ci xolam ci làmmiñam. Masalan mën na wax labbayka umra, su fekkee dafa bëgg a umra, mu wax li mu yéene ci xolam ci làmmiñam, wax labbayka umra. Wala dafa yéene pour aj, mu ne labbayka xajjan, man di yéene naa aj. Wala mu boole alxajj wal umra, mu wax labbayka umratan wa xajja. Foofu islaam may na la atalaffuz bi niya. Amma fu dul foofu, atalaffuz bi niyati bida. Mafhum? Tayib. Kon loolu moom mooy charte, ñeenteelu charte ci charte bi nga xamante, ci charte yi nga xamante ni day tax laab wér, njàpp wér, mooy yéene. Yéene bi yaa ngi koy def ca ba ngay doog, ba ngay bëgg a dugg ci njàpp li. Tayib, walaw anna insaanan, bu fekkoon dafa am kenn koo xamante ni dafa raxas xar kanamam, bi mu ko raxasee ba pare rek xelam dikk ci njàpp, mu jóge fa raxas ñaari loxoom, jóge fa masaa bopp bi, raxas tànk yi, kooku ndax njàpp li wér na? Al wudu saxiix wala gayru saxiix? Gayru saxiix. Limaada? An niya fi l bidaaya. Maanaam moom da doon, man nga ni da doon foo di raxas kanamam rek ba ci yàgg xel mi dikk ci njàpp, mu continuer njàpp, loolu wérut. Wa kadalika fi l xusl, nit bu fekkoon dafa doon sangu ngir serlu, dugg ci duus bi di sangu pour serlu, ba ci yàgg xelam nekk ci sangu janaaba, mu ne jaare fa def ko janaaba, est-ce que loolu wér na? Wérut. Kon ca ba ngay dugg ci jaamu Yàlla googu muy njàpp li, faaw nga ànd ak yéene bi. Kon loolu mooy chartu rabi min shuruti sixati alwudu. Juróomeel bi mu ni wastisxaabu xukmiha bi an laa yanwiya qat'aha xatta tatimma tahaara.
Alfuqaha indahum istisxaab xukm niya, te mooy li musannif bi wax rahimahullah, mooy yow mi yéene pour jàpp, yow mi yéene pour jàpp, sa yéene boobu bu ko dog xatta tatimma tahaara, ba njàpp li pare. Bul dog yéene boobu ba njàpp li pare. Soo jàppoo ba ci biir dog yéene bi, njàpp li amul njëriñ. Maanaam yéene bi day accompagner njàpp li ba njàpp li pare. Loolu lañ tuddee inda al fuqaha istisxaabu xukmi niya. Am leneen luñ tuddee istisxaab xaqiqatu niya. Istisxaab xaqiqatu niya, loolu mooy lan? Mooy jamono ji ngay jàpp nga teewlu yéene bi ci sam xel, teqali ko moom ba baa ngay pare. Loolu istisxaab xaqiqatu niya la, wa hada mustahab, loolu luñ sopp la, mais nekkut li war. Amma jamono ja ngay tàmbali nag moom nga fas yéene ni doo dagg njàpp li ba baa muy pare, hada waajib. Moom la fi musannif rahimahullahu taala di wax wa istisxaabu xukmiha bi an laa yanwiya qat'aha xatta tatimma tahaara. Mafhum? Tayib. Juróom-benneel bi mu ni wanqitaau mujibin. Wanqitaau mujibin mooy lii waral léeg-léeg nit di jàpp, mooy dem ginnaaw kër, akramakumullah, wala nga dem tuur ndox, saw pour mu leer, akramakumullah. Yooyu su nit ki bu ci tàbbee di ko def, faaw li génn ci moom dem ba dog. Inqitaa mujib, loolu nga xam ne day waral njàpp buy génn ci yow, faaw mu génn ba dog ba jeex, ba nga setlu ca ba pare pour njàpp lu wér. Te nit fekkoon daa am luy génn ci moom pareegul mu dem jàpp, ndax njàpp loolu wér na? Kon dafa bokk ci min shuruti sixati alwudu mooy inqitaau mujibin, mooy loolu di génn ci yow faaw mu dog ba jeex pour njàpp li mën a wér. Mafhum? Juróom-ñaareel bi mu ni wastinjaaun aw istijmaarun qablahu. Wastinjaaun aw istijmaarun qablahu ay inda wujudi sababihima. Al istinjaa ci wolof bu leer mooy laabu. Ñu jàngale fiq nag foo ñuy utiliser léeg-léeg yenn mooy pour mu leer. Mooy nit bu demee toilette, bu defaroo ba noppi day laabu. Ci wolof bu xaw a woyof tuuti, raxasu. Mais raxasu, nit mën naa dugg ci duus raxas ay loxoom fekk defut dara. Moo tax utiliser baat boobu, donte dina diis ci ñenn ñi, mooy gën a leer. Mooy boo duggee wanag ba faj sa aajo ba noppi, loolu ngay def noonu, jëfandikoo ndox, mooy laabu, mooy istinja, mooy izalatul bawli awil ghaiti bil ma, izalatul bawli awil ghaiti bil ma'i, mooy dindi wisu bokk saw ba noppi di wisu, wala boog dem ginnaaw kër ba pare di raxasu. Loolu mooy al istinja aw istijmar. Istijmar mooy ñetteeku, li wala wax ñetteeku ci wolof bu xaw a woyof mooy fomp. Fomp mooy izalatul bawli aw il ghaiti bi xajarin aw ma fi xukmihi, mooy nga dindee ginnaaw kër yooyu, nga dindee ko, wala gaanuwaay boobu nga def nga dindee ko xeer wala loo xamante ni day jël atte xeer. Loolu lañ tuddee al istijmar. Al istijmar, istijmar boobu nag laa yujziu al istijmaaru bi aqall min thalathati ahjar, mooy kiy ñetteeku, ki dem ginnaaw kër ba pare di fomp, fomp boobu du mën a jag, du mën a baax lu dafa fompoo ñetti xeer.
Lu ko gën a yées lu baax. Am nañu rotal ñaar, ni ñaar baax na, ndax illa bi mooy na set rek. Bu fekkee jëfandikoo nga ñaar mu set, dañuy wax ni ñoom yujzi, maanaam loolu baax na. Mais li gën a wér ci masala bi mooy faaw ñetti xeer, du mën a yées ñetti xeer. Loolu nag tegtal bi dañuy wax ni mooy xadiisu Salmaan radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nahaana an nastaqbila alqiblata li gaa'itin aw bawlin. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dañoo tere ñuy jublu penku ci bu ñuy faj suñu aajo, bu ñuy dem ginnaaw kër, moo xam tuur dugub la wala tuur ndox, ñu ci jublu penku. Aw an nastanji bil yamin, wala bu ñu demee ginnaaw kër ba noppi di laaboo ndeyjoor, daf ko tere. Wa an la nastanjiya bi aqalli min thalathati ahjar, dañoo tere ba léegi bu ñuy ñetteeku, bu ñuy fomp, di fompoo lu yées ñetti xeer. Aw nastanjiya bi rajiin aw azm, waaw, wala ñuy ñetteekoo ay neefere, ay neefere, xam ngeen neefere, waaw, wala azm, wala yax. Neefere moom du dindi sobe, ndax sobe la. Amma al azmu ñëw na ci xadiis yeneen salaam ni taamul jinn la, yaani yax yi ñuy lekk ba pare ci kër yi di ko sànni, jinn yi ñoo koy jëfandikoo. Moo tax yeneen salaa salaam ni buñ ko jëfandikoo ci yooyu sobe yooyu. Ahlul ilmi nag dañuy wax ni bu nit ki bu amoon ñetti yax ñetteeku ci, fomp ci, dañuy wax ni loolu doy na ko, waaye am na bàkkaar ci wuute gi mu wuuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon istinja boobu te mooy ñetteeku mi ngi amee ci ñetti xeer. Yenn ci borom xam-xam neen bu fekkoon nit ki dafa yor benn xeer bu am ñeenti koñ, ñetti koñ, yor benn xeer mais am na ñetti koñ, ndax loolu dina mën a taxaw taxawaayu ñetti xeer? Ahlul ilmi ni, ñenn ci ahlul ilmi ni waaw waaw, dina mën a taxaw taxawaayu ñetti xeer. Mooy da ngay fomp ci cat bi, fomp ci beneen bi, fomp ci beneen bi, boobaa mu taxaw taxawaayu ñetti xeer. Kon nit ki su demee ginnaaw kër ba noppi, li ko war mooy soit mu def li ñu tuddee istinja, mooy jëfandikoo ndox pour setlu, wala amul ndox mu def li ñu tuddee istijmaar, mooy ñetteeku fomp. Yenn ci borom xam-xam yi sax dañuy wax ni al jamu baynahuma afdal, boole leen ñoom ñaar moo gën, ndax nga jëfe ñaar yépp, maanaam ñettee ko ba noppi raxasu. Mafhum? Tayib. Kon loolu moo nekkoon achart assaabi, mooy juróom-ñaareelu charte bi ci charte yi njàpp. Juróom-ñetteel bi mu ni wa tuhuriyatu maa'in wa ibaaxatuhu. Tuhuriyatu maa mooy ndox mi ngay jàppee faaw mu laab. Ndox mi ngay jàppoo faaw mu laab. Almaau tahur huwa almaau albaaqi ala asli xilqatihi xaqiqatan aw xukma. Dañuy wax ne almaau tahur, ndox mu laab, mooy ndox moo xamante ni des na ci cosaan lañ ko bindee, xaqiqatan aw xukman, mooy des na ci xaqiqatan wala xukman, wala ñu jox ko atteeb cosaanam. Almaau albaaqi ala asli xilqatihi, comme almaau nazil min alsama, comme ndoxu taw su fekkee dafa wàcc wàcc noonu, ndox moomu mënees na cee laab, ndox mu laab la. Borom bi subhanahu wa taala ne wa anzalna min alsamaai maan tahura.
Wa kadalika maaul bixaar, maaul bixaar ndoxu géej. Waaw, saxaaba yi laajoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy demkatu géej, ñu doon dem géej ci saxaaba yi, mool yi wala déet, du ñu ay mool, ñu daan dem géej ci ñoom. Laajoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax mën nañoo jàpp ci ndoxul géej. Yéen salaam di leen waaw, ndoxul géej lu laab la, na ko noonu méddam tamit lu dagana lekk la. Kon bépp ndox daal boo xamante ni des na ci cosaanam, ala asli xilqatihi rek, ndox loolu mënees na cee laab. Wala boog desul ci cosaanam loolu, mais la ko soppi ak moom ñoo dëkk. Léeg-léeg am loo xamante ni moom ndox mi ñoo dëkk, mais sawnul maai anhu saab, maanaam teqalikoog ndox mi yombut. Comme léeg-léeg yenn ci déeg yi, am ay déeg yoo xamante ni dañu am lu ñu dëkkal, am leen lu ñu dëkk ak ñoom ci ay xob ak yu demee ni ki noonu, dem ba loolu noonu day dem ba jël ba bokk ak ndox mi. Lu mel noonu dañuy wax ni dañ koy jox xukmu maa at-tahuur, ak tem ndox mu laab, ndax day jafe léeg-léeg sawnul maa anhu, maanaam teqalikook ndox mi, ndax ñoom ñaar ñoo dëkk. Bokkut ak li nga xamante ne daa ñëw fekk ndox mi fa mu ne, moom daa wàll si yaan soppi ndox mi, bokkuñu. Tayib, kon tahuriyatul ma mooy ndox mu laab, charte la ci charte njàpp. Idan nit ki su jàppoo ci ndox mu laabu, ndax am na jàpp? Manqué na charte, mooy ndox mi mu jàppoo laabut. Gannaaw bi mu ne wa ibaaxatuhu, wa ibaaxatuhu fii dafa boole ñaari mbir, tahuriyatul ma wa ibaaxatuhu, maam ndox mu laab ak bu dagan, ndox mu laab ak ndox mu dagan, muy ñaari mbir yu bokkut, muy ñaari mbir yoo xamante ni bokkut. Kon moom mën nga ni dafa jël ñaari charte def ko ci benn charte. Amma charte bu njëkk bi te mooy tuhuriyatul ma, boobu moom xilaaf amu ci. Maanaam boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni nit ki balaa njàpp mu wér dafa jàppoo ndox mu laab. Amma ibaaxatuhu mooy bu mujj bi, maxallu xilaaf la, maxallu xilaaf, boroom xam-xam yi dañ cee wuute, ndax ki jàppoo ndox mu daganul ci moom, maanaam ndox moom sàcc masalan, waa ji daa dem kër Abu Saïd sàcc fa ndox jàpp, maanaam ñaanu ndox, daa dugg rek dem jël ndoxum jàmbur ñëw jàppe, kooku ndax njàppam wér na? Ala qawli madhab, mooy madhab bi muallif bi ne, te mooy madhabul xanaabila, ñoom ku sàcc ndoxum jàmbur boo jàppoo amoo jàpp, loolu mooy seen madhab ñoom. Te al muallifu rahimahullahu wa xanbali, xanbali moom ci mazhab boobu la bokk, moo tax mu demee demin woowu, moo tax muy sartal ndox mi nga sàcc jàppoo ko njàpp li wér. Wa fi ishtiraatihi nadar, dañuy wax ni sartal lii ci njàpp lu wér, loolu lu ñuy xoolaat la, loolu lu ñuy xoolaat la, ndax ñaari mbir yi bokkut la, ñaari mbir yoo xam bokkuñu. Mais li gën a wér mooy nit su jàppee ci ndox mu mu sàcc, njàpp lu wér na, waaye am na bàkkaar, waaye am na bàkkaar. Kon loolu moo nekkoon achart athaani, mooy juróom ñetteelu charte bi. Juróom ñetteel bi mu ni wa izalatu ma yamnau wusulahu ila albashara.
Izalatu ma yamnau wusulahu ila albasharati, mooy pour njàpp lu wér faaw mu dindi lépp loo xamante ni day tee ndox mi yegg ci der bi. Cër yi nga xam dañ ko war a raxas ci njàpp, lépp loo xamante ni day tee ndox mi yegg ci cër yooyu daf koy dindi. Kon fala budda fi lwudui min wusuli almaai ila al a'daa aw ila a'daa alwudu. Kon ci njàpp mënta ñàkk ndox mi yegg ci cër yi nga xamante ni mooy cëri njàpp yi. Bu ci yeggul rek njàpp li du wér. Moo tax day dindi lépp loo xamante ni dafay tee ndox mi yegg ci cër yooyu. Kattiin masalan, lu mel ni ban, nit ku nekkoon ci ban, moo xam da ciy liggéey wala lu mën a doon, ban bi taq ci yaramam ba bu sottee ndox mi ban bi téye ko du yegg ci yaram bi, kooku dañuy wax ne pour njàpp lu wér faaw mu dindi ban bi ba pare, ba bu raxasee cër bi ndox mi yegg ci cër bi. Naka noonu al ajin. Al ajin mooy kuy liggéey ci wàllu farine, liggéey ci farine ba pat bi taq ci yaramam nii, pat boobu faaw mu dindi ko, ndax pat bi bu tafee ci yaramam bu sottee ndox pat bi mooy téye ndox mi du yegg ci der bi, faaw mu dindi ko. Su ko dindiwul, su jàppee ci kaw pat boobu njàpp li wérul, ndax ndox mi yeggul ci der bi. Wa tila, naka noonu peinture, kuy liggéey ci wàllu peinture surtout en huile, xamante ni léeg-léeg day takk ci der bi muur ko, ndox mi du mën a yegg ci der bi, faaw mu dindi lool, dindi ko ba mu set, ndox mi mën a yegg ci der bi. Wa kadalika jigéen ñi nga xamante dañuy jëfandikoo émail, waaye émail seeni baaraam yi nga xamante ni émail bi day téye lan, day téye ndox mi, du yegg ci der bi. Kon lépp lu xeetoog loolu nga xamante ni dafay téye am ndox ba du yegg ci der bi, aji jàpp ji daf koy dindi ba noppi ndox mi mën a yegg ci der bi, njàpp li mën a wér. Su ko defut njàpp li du wér. Amma ma yugayiru lawn wala yugatti al bashara, li nga xam ne nag day soppi al lawn waaye du muur der bi, masalan kal xinna, fuddan. Xam ngeen ni jigéen ñi fuddanu, buñ fuddanoo seen loxo yi day soppeeku, melokaan bi ni mu mel nii day soppeeku dem ci beneen melokaan. Loolu laa yadur, waaw, ndax loolu teewul, maanaam xinnaa boobu, fuddan boobu teewul ndox mi yegg ci der bi. Kon idalatu ma yamnau wusulahu ay wusulu lmaai ila albasharati, loolu shartun min shuruti sixati alwudu. Waaw, moo tax aji jàpp ji buy jàpp war naa bàyyi xel loolu. Lépp loo xamante ni dafa mën a tee ndox mi ba du yegg ci der bi te du gàllankoor, amul lu ko sabab, boobaa da koy dindi, ndox mi mën a yegg ci der bi, wa illaa njàpp li du wér. Loolu moo nekkoon juróom-ñeenteelu charte bi. Fukkeel bi mooy wa duxulu waqtin ala man xadathuhu daimun li fardihi. Lii mooy achartu al axir min shuruti sixati al wudu, te mooy duxulul waqt ala man xadathuhu daim. Képp koo xam ne xadathuhu daim, maanaam tojam dafa taqoog moom, tojam dafa taqoog moom. Masalan dafa amee salasul bawl. Salasul bawl jàngoor la ñenn ñi di ko am, xam fu ñu toll dañuy tuur ndox, akramakumullah. Wala salasul riix in saxa taabir, maanaam di ngelawal foo toll, am na ñu muy gaar xamante ni duñu mën a téye njàpp. Kooku dafa bokk ci sarti njàppam. Wa hada al shartu al axir xaasun lahu, maa moom la, moom moo ko jago. Amma ki nga xamante ni moom loolu gaaru ko, maanaam amul salasul bawl, naka noonu du fu mu toll di ngelawal, charte bi yoonam nekku ci.
Amma ki nga xamante ni fu mu toll dafay ngelawal wala dafa amee lu ñu tuddee salasul albawl, kooku dañuy sartal ci moom balaa jàpp faaw waxtu wi dugg. Wa kadalika al mar'atu al mustaxaada, jigéen ji nga xam ne dafay gis deretu njorgal, kooku tamit balaa jàpp faaw waxtu wi dugg, faaw waxtu wi dugg. Mathalan ki amee salasul bawl, laa yajuuzu lahu, maanaam du dagan ci moom mu jàpp tisbaar julli ci tàkkusaan. Bu jullee, bu jàppee ba noppi tisbaar, maanaam bu waxtu tisbaar jotee duggee boog mu jàpp julli, bu tàkkusaan duggaatee day dem mu jàpp ji waat, day dem mu jàpp ji waat. Wa kadalika al mar'atu al mustaxaada, jigéen ji gis deretu jorngal, kooku tamit balaa mën a jàpp faaw waxtu wi dugg. Loolu firnde bi mooy xadiisu Fatima bintu Abi Xubaysh. Jigéen la joo xamante ni dafa amee woon feebar boobu, waaw, dafa daan gis deret yi jorngal fu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal ko ni ko muy jàppal julli bu ne, maanaam julli bu ne na koy jàppal. Kon ki nga xamante ni xadasuhu daa'im, dafa amee salasul bawl wala fu mu toll dafay ngelawal, kooku dafa bokk ci sarti njàppam mooy balaa jàpp faaw waxtu wi dugg. Kon loolu moo aju woon ci shurut sixa al wudu, mooy charte yi nga xamante ni faaw mu daje ci ki nga xamante ni dafa bëgg a jàpp pour bu jàppee am njàppam wér. Waaye wax naa ni am na boo xamante ni daf koo tudd, mais loolu bokku ci, maanaam teewul njàpp lu wér, te mooy fi mu doon waxee tuhuriyatu ma'in wa ibaaxatuhu. Ibaaxatuhu googu teewul njàpp lu wér, maanaam ndox mu daganul boo ci jàppee, ndox mu la daganul boo ci jàppee am nga jàpp, waaye am nga bàkkaar en plus. Waaw, mais mazhabul xanaabila ñoom kooku amul njàpp, ñoom mazhab bi noonu lañu demee. Mais li gën a wér mooy ki sàccum ndox jàpp ci njàppam wér na, waaye tamit am na bàkkaar. Wa kadalika ki sàcc yére julli ci, nafsul xukma, maanaam ñooyam àtte, julli gi wér na waaye am na bàkkaaru sàcc bi mu sàcc yére jàmbur julli ci. Kon mën nañoo doyloo loolu bi iznillahi taala ba jotaay bii di ñëw ñu doog a dugg ci furuduhu, ay furudul wudu bi iznillahi taala, comme que julli jege na. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.